Dikkati na président Diomaye day doppe na Ousmane Sonko ba maar day taali. Walf Quotidien xëyal ma ko. Sud Quotidien xamal ma ne pouvoir premier ministre yépp la ñu renforcer ci réewum Sénégal. Kenn defu ko nag. Yéene kaay bi naan man président Diomaye ko def de, wax na ko, def na ko moom président Diomaye. Tribune yéene kaay naan man ab premier ministre boo xam ne dafa super fort la ñu am ci réew mi. Fi mu ne primature ci boppam mooy centre bu commande bu réewum Sénégal. Réorganiser nañ ko ba maar day taali. Premier ministre bu réewum Sénégal nekk chef d'orchestre réel bu gouvernement gi. Weesu na nag ab coordonnateur symbolique, déedéet. Cabinet renforcé nañ ko ba maar day taali. Léegi mooy centre opérationnel bu gouvernance ga. Décret gu yees moo ko def, instauré nag ab inspection des services yoo xam ne dañ koy placer directement ci autorité bu premier ministre. Yéeni kaay bi naan maan moo am sañ-saña mën a dogal te di doxal. Booba Tribune yéeni kaay naan maan daanaka ñépp mere Ousmane Sonko ci réew mi. Étudiant nge barki Dembo Njaay ak tey ña ngi ca grève. Mu Njaay Siise mel ni ku naan Tribune yéeni kaay tegal foofu sa loxo. Moom jiital ONG 3D ma nga naan benn Sénégalais bu sensé nag e mënta nangu nag lii étudiants yi di dund tey ci réew mi du dëgg du yoon. Antigone Diop ci yéene kaay bi naan étudiant yi ci boppam dañ leen abandonné ci réew mi. Coordonnatrice bu collectif rappel à l'ordre ma nga naan cell cellaarulu nguur gi seen noppi ci lii nga xam ne am na ci réew mi, rawatina ci étudiant yi. Violence la goo xam ni état bi ci boppam ma ngi ko ñaabar ñaabaril teg ci ndoddug étudiant yi mooy dëgg. Antigone naan nguur gi tension, respecté leen étudiants yi, wax ci ñoom, rawatina jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñuy dund nii mooy dëgg. Vox Pop naan man en tout cas dal am na ci biir université ba de, gannaaw président bu Assemblée nationale ba mu leen dalalee ci teewaay ak ministre enseignement supérieur, gannaaw bi Ousmane Sonko wax ak ñoom ci visioconférence, seen plateforme revendicative yépp ñu daal di koy accepté. Waaye tension bi gën a urgente moom nangu lun leen ko, mooy bi nga xam ne moo laaleeg rappel bu étudiant yu master 1 ya. Étudiant ya tàbbal géej proposition bu état ba bëggoon fay leen ci dogot dogot 2026 2027 ba ñu dara wéyal waxtaan bi fii ak njeextaluk ay bés bii. Collectif ba nag sàkku ci gaayam ñu ànd ak dal ak sérénité, déglu leen nag ba xam fan la ñuy mujjeeg waxtaan wi. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas gannaaw tempête ba dal daal moo am, mot d'ordre ba suspendre nañ ko ba jëmmi jamono. L'Observateur naan maan UCAD buñ suspendrul woon daanaka njombe mën na caa am à tout moment. Te ay cicatrice bu beeku na jóge ci kaw goo xam ne maar day taali, ndax tëj ko dina yomb. Blessure ya fa am grave na, intoxication ci gaz am na fa, saturation am na fa. Bëccëg boobee nga xam ne daanaka ak joxoñ moom mënu caa ñàkk am na ca te dootul deñ abadan. Abdoul Aziz Diouf, chef service médical bu UCAD, naan mosuma dund lu mel nii. Tribune naan maan ma yigli maa nga woon ci ñëpp ñi mel ne Ousmane Sonko ci réew mi. Wax naa la étudiant nga sarale jëm naa ca baykat ma naan koon foofit ci Vox Populi. Bassirou Ba bu aar sunu moomeel ma ngay wax ci campagne bu commercialisation bu gerte gi, ma nga naan baykat ci boppam moo dul nangu ñu sacrifier ko fa yallooxu. Fi mu ne njàqare dong lañ mën a liir ci seenu kanam mooy dëgg. 130 milliards yi nga xam ne état bi nee na ñu wax na ko ci campagne bi, lii ab populisme la gën a nurool que leneen. Bassirou naan ña ngay réclamer audit bu 130 milliards ya, sàkku nag pôle judiciaire financier ci boppam mu andi ci ay gindi topp mbir mi leeral ko, ndax baykat yi ci boppam ñi ngi saax-saaxee seeni mbay, ndax bu ñu ko deful du ñu mën a fay bor yi nga xam ne moom la ñu amee, te buñ ko deful du ñu mën a dundal seeni njaboot. Jaaxle nañu. Gis ngeen campagne yu 2002 ba yónni leen yàgg la ca amoon ba jaaxle tukkee ca baykat. Fi mu ne ñoo ngi roñ-roñi nag di raam, te boo moytul fa la ñuy tàbbi fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan kon ma yëggali maa nga woon ci ñëpp ñi mere Ousmane Sonko. Wax naa étudiant nga sarale, baykat nga sarale, liggéeykat yi fi mu toll nii mere nañ Ousmane Sonko, wér gu yaram mere nañ ko, administration mere nañ ko. Dañoo rêvé woon ak vie bu meilleur tax ñu woteel leen, réccu kay, ndax mbir ma nag ci cauchemar la daal di mujjee. Étudiant ngeen nag xalaatoon ni seen condition d'existence dina amélioré wu France. Waxtu woowu étudiant, baykat ak ñeneen ña ñi ngi ci galère goo xam ne maar day taali. Boobu nag góor na màgga duma tàyyi di ko wax, ña nga ngooy ci seeni privilège ba maar day taali. Waxtu woowu Thierno Diop, taskatu xibaar ci programme bu yees bu FMI ga, ma nga naan nag FMI ngay enquête Ousmane Sonko di gën a dugal boppam. Réalité bi nag daal di mujjee génne boppam sël. Ma ne ko lan? Mu ne ma sël lee fa naan man en tout cas moom FMI ma ngay wër nag fan la système ba daal di nërmeeloo ba lii mujjee am ci réew mi. Julie Kozak, porte parole ba, ma nga naan lancé ab enquête interne goo xam ne dañoo bëgg xam dëgg-dëgg faa yi fan la commencé ak anomalie yi tax nag mënuñu ko woon gis. Las yéene kaay naan man dette cachée bi ci boppam jeexagul. FMI ci boppam ubbi na ab enquête. Le Point ci naan man donte Ousmane Sonko bëgg ko, Bank of America day ma ngay xamle ni Sénégal daal boo moytul du mucc ci restructuration. Te FMI dëgg-dëgg mi ngi taxaw ci tànki wër la nga xam ne nag moo nu yóbbee njombe gii. Booba Tribune yéene kaay xamal ma ni chambre d'accusation ba libéré na Badara Gadiaga. Fi mu ne décision bu mujj ba daal ma nga wékku ca procureur. Libération yéene kaay naan man démb alxamisuk libération yi la diggante tribunal ak pôle judiciaire financier. Contrôle judiciaire daal la nu yóbbu doomu Madiambal Diagne.
Diagne la ni ki démb la génn kaso. Chambre d'accusation ba daal di maintenir bracelet électronique bu Ahmed Ndoye ga, dàq nag appel bu parquet bu ko bëggoon yóbbu kaso. Chambre d'accusation ba it libéré na Badara Gadiaga, ñu fas yéene ko confiné këram diggante 21 heures jàpp 7 heures du matin. Parquet général ba lam cay wax la ñuy xaarandi. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan gannaaw 2 weer yoo xam ne làq nañ ko jant bi, Serigne Saliou Diagne day libre na. Administrateur bu groupe Avenir Communication ni ki démb la am liberté provisoire. Ñeneen ña nga xam ne ñoo bokk ci njabootu Madiambal, Mabintu Diagne ak Mohamed, ñoom ñëpp ñi ngi ci détention. Les Échos yéene kaay naan maan dañ leen lankal seeni demande. Waxtu woowu moom Badara Gadiaga ci boppam, chambre d'accusation ba daal dina koy libéré fa yallaaxu, muy déglu nag waxi parquet ba. Source a naan maan en tout cas doomu Madiambal gii niki noonu Badara Gadiaga génn gun ci mbir mi de. Niki démb nag jébbal nañ leen ay liberté, mooy dëgg wax Badara Gadiaga waxtu ya muy toog këram, waaye ña nga wékku nag ci parquet lan lay dogal ci ñoom. En attendant, Direct News xamal ma ne banquier bii di Zakirula Sow condamné nan ko, te boo moytul mën na ñaabar ñaabari tabbi ca contrainte par corps, escroquerie bu laalee 5 milliards mu séqoon kook homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla moo fa jaar. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru ci boppam ni ki démb la joxe wér digam, weñ loxoom naan kon fayal 5 milliards yi, yokku ci 1 milliard dommage et intérêt, te naan kon boo ko fayul contrainte par corps mën na laalleeku sa kaw. Booba L'Observateur naan man en tout cas Farba Ngom état de santé am doy na waar ba mar day taali. Jëlee nañ ko pavillon spécial bu Aristide Le Dantec, fi mu ne évacué nañ ko nag ci hôpital militaire bu Wakaam. Booba waa Ciments du Sahel ñi ngi ci njàqare goo xam ni mar day taali. Le Verdict yéene kaay naan man ña nga jëm ca bras de fer social am déet. En tout cas Sentis ma ngay menacé déposer préavis de grève gannaaw ak bataille goo xam ne yàgg na. Liggéeykatu Ciments du Sahel yi day mujjoon nañu am reconnaissance bu seen syndicat ba, yaakaaroon ni nag lii dina wàññi seeni jafe-jafe France. Situation ba tey la gën a doy waar, tension yi gën a wéy di am ci entreprise ba. Ci assemblée générale d'information bi nga xam ne amaloon nañ ko ànd ci ak syndicat ba, délégué bu personnel ba dénoncé woon nañ ca blocage yi nga xam ne dakkul. Élection yi mujj naa am 23 août 2025. Terewul direction ba daal nekk ci stratégie boo xam ne dilatoire la, di retard de discussion yi ci revendication yi ba mar day taali. Te la ñuy sàkk bokk na ci indemnité de logement, prime de risque, prime de car, ñu fay leen heure supplémentaire, prime de salissure, waaye tam régulariser journalier yi. Lii la ñuy sàkk boobaak léegi mënul mat. Moo tax Mouhamadou Sall ak collègue am ya mu àndal naan def nañu saisine inspection du travail bu Thiès, am nañu PV de non conciliation, déposé nañ ab préavis de grève boo xam ne buñ ca tàbbee 3 fan mën nañ bank seenug loxo. L'Enquête Quotidien naan maan booba ambalo mi ngi dund lu mitti daal, diggante coup d'état ak i déboire judiciaire yoo xam ne ca la nekk. Réewam moom nërmeel nañ ko fa ba mu wuti fu mu làqu ji. Ay dossier escroquerie topp ko, koo xam ne ab Marocain la moo jàpp ne moom ambalo mii da ko spolier, lu ëpp 1 milliard de francs CFA la koy toppee. Procédure ba nag ma nga ca tribunal sénégalais wékku, te la mu nekkoon président amuk immunité moo taxoon demul. Comme wàcc na nag, mbir mi day tàbbi ci kawam. Libération yéene kaay naan man desal ci man vigile bii nga xam ne moo doon garder l'école ba, benn classe daal la jëloon soppi ko def ko tuxukaayu couche. Yéene kaay bi naan man carnage financier ba am ca CBAO bu Bakel doy na waar de. Mbir mi ndeke dafa dar dari ba teer si fii ci Ndakaaru. Waa ji moom day jël compte gaa yi di goxi rek, di yónni xale yi neex a yónni, di roof ci comptam 130 million ak 900 000 daanaka roqee na ko ca. Da doon ciblé compte yi nga xam ne ay clients yu décédé lan. Ancien superviseur bu agence bu Bakel jàpp nañ ko, te fii lañ ko jàppee ci Ndakaaru. DSC moo ko jàpp ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.